Ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam ne Yàlla moom bu soxlaa ñëpp a ñàkk. Te grand bu jullite woon la, grand bu baax la woon. Et puis ñoom ñoo ma mag si làmb, mais grand bu ma naan conseiller la. Buñ daan mas a tase, bu mu masaan ñëw di fekk ma kër Cheikh Abdou Aziz Aïdara Thiès, ba bi muy bëree équipe nationale, bi muy jël médaille d'or bi, ba ko Cheikh Abdou Aziz ne demal, Aïdara ne ko demal di ngeen di médaille boobu, foofu la ma fekk, maa ko gën a présenté Cheikh Abdou Aziz. Ñu koy jaale àdduna bépp, di ko jaale ancien couloir yi, ñoom Manga, di ko jaale mbër yi ndaw yeeg mbëri géejawaay yëpp. Ñu ngi leen di jaale Mor Fadam, di ko boo jaale Saa Kajoor nga xam ne genn wàllam la woon, di ko ñaanal ko moo gamaal bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo daan ànd ak grand Modou Pouy ak Kayre 1, Robert numéro 2, Boy Niang, Dame Souguer. Ñoom ñëpp suñu grand lañu woon yoo xam ne dañu daan teg si yoon. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare la àjjana firdawsi. Te àdduna moom nii la, demal maa ngi ñëw la, ñëpp ay génn àdduna, Yàlla na yeex. Di ñaanal mag ñu fi nekk, di màggee ancien gloire yeeg kilifa diine yeeg kilifa aada yi, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Waaw, parce que lii moom du Noël bu neex, mais rek Yàlla moom bu soxlaa kenn mënu ci dara. Waaw, di leen remercier tamit yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen di teg seen tànk di wër ancien gloire yi pour ñu xam bu leen neex. Lii ancien gloire sax ñoo waroon déplacer ñoo fekk si leen, mais ay xale ngeen yoo xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg ak lu rafet, moo tax ngeen jël seen tànk, taal seen oto, wër pour xool naqar bi ñëpp bokk. Di ko jaale ministre des sports, di ko jaale Macky Sall ak président CNG Alioune Sarr ak waa CNG yëpp, ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ CNG. Di ko jaale suñu président di Manga, waaw, ak Birahim Ndiaye. Waaw, di ñaanal tamit tubaabu jot tamit fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax ñooñu suñu grand la, ñoo xam ay modèle lañu. Di ñaanal booy bambara, Yàlla ko bàyyi ko fi mu am wér ba delluwaat si njabootam, parce que ñooñu suñu grand la ñoo yoo xam ne ñoo njëkk si làmb, mais fu ñu masaan tase ñun rek dañuy conseil. Waaw, te ñun sax xam na ne ñun ñii li ñu bëri bëriwuñu ko ñoom, parce que ñoom dañ daan yem Dakar rek, ñun nag fu nekk lañ daan bëri, àll beeg fu ne. Mais bu da nga daan dem tase benn grand ci àll bi, mu wax ak ñun, wax la comme mbéy gi ni mu daan def, da nga daan génn si mbapat, mu ne ma lu tax lii mënoo ko? Ma ne ko ah grand, mu ne ma kaay fi ñu taxaw, mu ne ma lii bu leen nit defee lii, defal lii. Booy bambara moom même chose, Mor Fadam même chose. Waaw, li ma mujj wax mooy dégol sa doom ji, gën koo jàppale, mën na nekk champion. Waaw, gën koo jàppale, parce que gis naa si moom qualité yoo xam ne bu ko jàppalee dina dem. Te boobu moo ñàkk ki ñaan rek, ñàkk ki ñaan. Te moom it ku mu yar noonu nga mel, parce que loolu gis naa ko si ay élèves yu mu yar. Guy gi gis nga ko, ñàkk ki ñaan la def, lu ko nit wax, lu ko nit def mu wax ko. Te gis naa tamit Saa Kajoor tamit noonu la may conseillé. Mos na ma ko wax, mu ànd ak Saa Kajoor ne ma dégol, te boo bëri boo ñaa bëri naa guy gi ma noppi, mais dama ne dégol, mu naa mu ne ma lépp loo mën jàppale ko sa doom ji, lépp loo ñàkkoon si làmb mën na la ko indil, ndax yow gis naa la booy bu ma jox respect nga, booy bu yaru nga. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne ñaax la, te grand la boo xam ne ñàkk ki ñaan la def, te jullit dafa jullite, te lu yoonam nekkul lu ko du ci wax. Danaa ñëw, daan na ñëw réunion ancien gloire ba réunion bi tas, doo dégg tur, doo dégg Mor Fadam wax, te mbër yëpp ku nekk da ngay jël parole. Moo ne ko grand yow lu pour lan bu ñuy kii doo wax, te yow citoyen nga. Mu ne ma ah maa nga waxee Double Less rek doy na, Birame Ndiaye wax rek doy na. Parce que ñooñu dama ko gis si mbër yu mag yi, même Double Less mii di papa yi Balla Gaye, billaahi wallaahi damay tase ak moom mu conseil ma. Nekk ay mbër yu mag yoo xam ne ñàkk dañoo ñàkk ki ñaan. Waaw, parce que ñoom dañuy gëm dogalu Yàlla, dañuy xam ne lii Yàlla ko dogal te day am, te ñoom mënuñu ko te am, dañ siy ànd. Te loolu dama ko gis si Mor Fadam, gis ko si Double Less, gis ko si Manga, gis ko si ñoo xam ne ay mbër yu mag lañu, ku mel ne ay Ndongo Bey, grand yoo xam ne bokkoo ñoom écrit sax, mais Maam Gorgui Ndiaye même chose. Booy bambara bi mu amee tànk di ñëw si kii bi, daf may conseil di def lu nekk de ah boo déggool de moo laa bëri sama bopp, déggool nii ak nii, ah jàppale sa doom ji nangam sangam.
Yooyu damay gis grand yoo xam ne ay mbër yu mag lañu, du ñu wet, du ñu kii ak Yàlla, lu Yàlla def rek dañ koy nangu. Te loolu maa ngi leen si ñaanal ñu fi nekk, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér, xam nga, ba ñu am 100 at ak lu topp, parce que loolu mooy àdduna, parce que àdduna ku tëdd rek xam sa bopp. Te loo yaa loo yéene nit ki rek si yow la jëm. Man nag noonu laa mel, man moom damay xool ne chaque jour rek bala maa nelaw dinaa xam ne Yàlla ma tiim, Yàlla ya man Yàlla laay waxal. Parce que àdduna ku tëdd yow dong doo mosoo gis ku tëdd rek nelaw. Bala ngaa nelaw di nga am distance boo xam ne yaa ak Yàlla kese la, sa jabar bokk ci, say doom bokk ci. Te loolu ñun bu la Yàlla dimbalee si barke yonti, barke Cheikh na sa sal bu ba nga ba Yàlla dugal loolu sa xol rek, xam nga, santal Yàlla. Parce que ñun ñu ñu jur nii xamuñu woon, ñu jur nii sax xamuñu ne ban façon lañ, parce que Yàlla mënoon na la may lafañ, mënoon na la may gumu, mënoon na la may leneen, mënoon na la may kuy naan ak mandi, kuy nekk si baareeg yooyu, mënoon na la may ku ñuy tëj. Mais bu la Yàlla wërsëgalee koo xam ne yow doom la boo xam ne Yàlla nit ñaa ngi koy tudd, da nga koy delloo Yàlla, xam ne yow mënoo koo sàmm, yow sa bopp sax mënoo sàmm sa bopp. Waaw, da nga koy delloo suñu borom rek. Ñu ngi ñaanal kilifa diine yëpp rek, Yàlla may leen wér, Yàlla boole lislam bi sa barke Cheikh Amadou Fall, barke Cheikh na Sassane.
Jërëjëf papa.
Waaw, jërë ngeen jëf yéen it. Ñu ngi gërëm Sénégal gépp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag Boy Niang lii mu jëm, ñu ngi ñaan képp koo xam ne gëm nga Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, nga ñaanal ko Yàlla si barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Yàlla may ko si ndam si kàttanu Yàlla ak yoon.